Keneen du ko consommer. Nga ñëw di animé di jox RTS. RTS dafa nekk retraité na lu musta am am ci nguuru ab Macky Sall. Nga jël ku bokk ci sa parti jox ko RTS, nga jël ku bokk ci sa parti jox ko Soleil, rax ci dolli nga aaye opposition ne duñ fa teg tànk. Kon bu ñaawteef bi am ñu war a ŋàññ, ñun ñëpp dañ ko war a àndandoo di wax dëgg te Yàlla tax. Réew mi lu ko gën a yàq mooy naaféq. Naaféq ji xam nga mooy lan? RTS ñu ne opposition du fa jaar. Tey jii ñu mën a taxaw ne Walfadjri bu fi opposition jaaree dañuy couper signal bi. Du dëgg, du yoon. Kon dama ne ñun ñëpp dañoo warloo waa Walfadjri, taxaw leen, jàppale leen ba fu mu yem. Ndax nag première demande bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu war a laaj mooy Babacar Diagne na jël lal kursam ak ci jaadam dem jaamu ji Yàlla. CNRA, code de la presse, am na beneen kuréel bu ñu bëgg ñu teg ko. Te nag wax ko dëgg neex Yàlla mooy di ñoom dañoo xeewi. Xamul tax ñu xeewi? Coupé nañ signalu Walfadjri, kenn umpalewul lu xew ca Mbàkke, ñëpp seetaan nañ ko ci réseaux sociaux yi. Kon nga xam ne fi mu nekk nii doxinu réew mi ak doxinu àdduna daf leen wees. Kon gaa ñi, dama ne nañ gën a takk fit, nañ gën a am fulla, nañ am fayda, am jom jom nag ba pare nag ñeme xeex bi. Du yomb de, parce que du yomb, du yomb, du yomb. Kon xam nañ ko nag, kon nañu fagaru. Lum leen ko jaral rek nañu ko jaral. Buñ ko defee noonu rek, daanaka réew mu tegu ci kaw dëgg, tegu ci kaw yoon. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais tàccu leen Pape Alé Niang. Mais ana ñu gëm Walfadjri, seen loxo ca kaw, ne leen vive Walfadjri, vive la voix des sans voix. Mais dama bëggoon ngeen xam ne Pape Alé Niang wax na message fort la véhiculé, ndax xam ngeen ne ci kàddoom mun nañ koo tënk ci dëggu, waaye aussi ci personnalité, waaye aussi jot naa càmbar valeur yi nga xamante ne ci la groupe Walfadjri tegu ba léegi, maanaam fexe ba xamle, fexe ba leeral, ndax mooy leeru jamono. Te itamit Pape Alé Niang ci waxam wone na ne coupé signal Walfadjri munta soppi lenn ci ligne éditoriale Walfadjri. 18 heures bu ñu joxaatee signal bi, leeru jamono teguwaat ci raay bi. Et vive Walfadjri! Damay bàyyi sama naataango Issa Tine, su ko defee mu introduire, ndax gan yi bari nañu. Et ñu ngi jaajëfal également Oustaz Assane Diouf, ci kanam tuuti dina jël kaddu. Ñu ngi jaajëfal maître Cheikh Niass, le PDG. Ñu ngi jaajëfal Moustapha Diop, le directeur. Ñu ngi jaajëfal également Pierre-Edouard Faye, le rédacteur en chef. Di jaajëfal personnel u groupe Walfadjri, mais aussi Walfadjri, c'est vous, c'est vous, yéen la, yéen la.
Walfadjri yéen la. Dégg ngeen Abdoulaye Bob ni mu ko waxee. Ñu di leen jaajëfalaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen yitte ñëw ci ndaje mi. Di jaajëfalaat bu baax liggéeykat yu groupe de presse Walfadjri. 18h30 bu Babacar Diagne joxe waatee signal bi, on va continuer ce travail. Li nga xam ne moom lay wax ne une couverture irresponsable, dañuy continuer def suñu liggéey. Ñu jox kàddu Cheikh Bara Ndiaye.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu ci ajuma ju tedd ji, ci waxtu wi nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne ay taalibe Seexu Tijaan lañ, ñi ngi ci seen diggante jullit juma ak def xadaratul juma, muy bis bu barkeel ci ñaan Yàlla ci ajuma ji. Ñu taxawaat ci barab bii nga xam ne amul barab bu ko gën a barkeel ci mbooleem entreprise yi Sénégal yi, ndax mooy barab boo xam ne Tey amul benn télé buy wax ci Sénégal lu dul barab bii moo la jur. Kon ajuma ju tedd ji ci barab bu tedd bii, waaye ay jëmm yu tedd yoo xam ne nit mënu leen a dépassé loo benn minute boo xam ne ay caaxaan la ñoo fi teew. Su ma waxee bi ma ñëwee gis oustaz Hady Niass rek, ci laa xam ne Macky Sall nag jéggi na dayoo. Ndax oustaz Hady Niass de su doon loo xam ne day daaneel nguur, wala loo xam ne day xeex opposition, wala mu doon loo xam ne caaxaan wala bakkan moo tax mu jóg, buñ ko wootee Walfadjri tamit du ngeen ko fi gis. Te mi ngi nii taxaw ci ginnaaw mbooloo mi. Cheikh Niass tamit jàpp naa ne xam-xam bu mu waxee am na ko, am na xam-xam bu mu waxee, am na télé bu mu waxee, am nay micro. Waaye depuis mu donn way juróom wa Cheikh Sidi Mouhamadou Lamine Niass ba léegi gisoo leen ko mu am benn micro bu mu yor di am lu muy wax. Li muy liggéey lépp daf koy liggéey ci suuf, waaye tey jii mi ngi nii taxaw ci ginnaaw mbooloo mi. Loolu nag lan lay wane mooy lii du problème politique, waaye problème la boo xam ne problème mu humanité la. Damay xalaat Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne ma nga ca Touba, nga xam ne man bi ñuy xale ba nëga ni liñ dégg mooy du seetaan benn télé bu dul Walfadjri. Kooku boo coupé ab signalam mu toog une semaine gisul Walfadjri, yaa ngi koy tooñ wala tooñoo ko. Te jàpp naa ne nooñu ñu tooñe nag sëñ Sidi Abdou Lahad noonu la tooñe mboolem peuple Sénégal, parce que peuple Sénégal Walfadjri mooy seen télé. Babacar Diagne nag jàpp naa ne fi mu nekk dafa war a jóge. Li tax mu war faa jóge mooy dañuy xool Babacar Diagne ba mu juddoo ba léegi am na 72 ans, mësta employé doomu aadama di ko fay. Babacar Diagne nit mësta fayee ko xanaa ab safooram wala bonam, waaye mësta employé benn doomu aadama di ko fay. Sidi Mouhamadou Lamine Niass mii mu jël ay daan teg ko ci kawam tey, lu ëpp 400 borom kër moo leen wutal am xëy ñuy xëy. Kon nag jàpp naa ne ki nga xam ne moom dafa lottu ci mënul wutal xëy kenn, kooku waruñu koo bàyyi muy jël ay daan di ko teg ci kaw jàmbaar ju mel ne Walfadjri. Bi ci des mooy RTS, Pape Amadou Sy, yaakaar naa moo yor ARTPM xaw ma, nekkoon na journaliste ci RTS, toog di représenter journal. Journal laa wax nag, journal. Ba mu yàgg mu daan ne élément bii di jàll, man mii di def journal maa doon def meeting doon jàppale président Macky Sall, na ngeen ko seetaan. Nga xam ne moom mii def journal mooy présenté ab meeting bu muy def. Kooku politicien la wala du politicien? Racine Talla mi nga xam ne moom élection législative ak moo te daan ne affaire cohabitation bi ngeen di wax na ngeen ko bàyyi, bu leen ko waxati. Daat ne na ngeen ñu déglu, léegi ñu ngi def conférence de presse ñoo gañe, loolu ngeen di jàllale. Te lam waxoon ca télé ba moo am. Kon RTS télé bu mag bi fi nekk mooy njëkk première télé bi dàqa fen askanu Sénégal. Jamais mu wax leen dëgg. Jaay doole gi nekk ci réew mi, ceeb bi, xiif gi, lépp lu nekk Sénégal, kii seetaan RTS du ci yëg dara. Kon nag li Babacar Diagne di wax, li Babacar Diagne li mu bëgg mook Macky Sall mën nañ koo am fépp.
Sidy Lamine n'est plus là. Walfadjri appelle à manifester.
Luñ am, liñ bëgg dinañ ko am ci fépp, am ci ñépp, mu des Walfadjri ak seetaankatu Walfadjri yi. Mooy ñu bëgg a wane ne réew mi amul justice, réew mi dañoo xiif. Macky Sall lam ñu waxoon defu ko. Télé yi nag fii laa koy jeexale. Li tax Walfadjri ñu coupé signalam une semaine, télé yépp léeg-léeg dañuy laal ci nguur gi, léeg-léeg ñu wàcce nguur gi, léeg-léeg dañuy wan askan wi lu leen yee, waaye léeg-léeg dañuy lëndëmal. Télé yi ngay taal doo ci fekk mbër yuy kottante ak mbër yuy sànnente sees bëriwul. Télé yu bëri da ngay gis sax ñu naan émission bii dañ koy wan nu ñuy xooja ay jaljaleeg, nu ñuy xooja ay ferak, ay cuuraay ënnal ak yooyu la ñuy wane. Walfadjri nag 24 heures sur 24 lu yee doomu aadama lañ koy wan. Loolu moo tax arrangé wul état, waaye Walfadjri ca kanam fii lay des di réveiller Sénégalais yi, Ba Macky Sall dem, nguur gu fi mën a ñëwit, fii ngay fekk Walfu te fi nga koy bàyyi. Walfu alalu Yàlla la, kenn mënu koo xeex. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Bara Ndiaye bokk def gis ñu tàccuwaat ko.
Yombee nii, loolu dafa rafet ci réew. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Moom Serigne Bara Ndiaye kon ñu wéyal rek li moo di programme, ñu dalal su naataango taskatu xibaar di fay maam.